Xam ne ni carrément balaa ma siy wax kuy daanu, dama la si analyser le près, parce que dafa nekk làmb joo xamante ni bu dee gëm-gëm ak wàllum sañ-sañ, wax dëgg fi Yàlla dañ naan Ama Baldé. Waaye nag bu ñu demee si bëree ba ñu bëri dañuy wax Franc, moo tax dafa nekk làmb joo xamante ni carrément dafa yéeme. Làmb ji nag kii daan xam naa ko pare, waaye nag ku ne xam ne làmb moom dama bàyyi wax maanaam kii daanu, parce que tamit du yoon loolu moom.
Sëriñ bi, yow xam nga làmb ji kii daan?
Wallaahi naa xam naa ko daan, waaye nag du ma toog.
Jërë ngeen jëf mbokk internet seen Vox Press, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Fall Alxuraan, muy jàmbarloo ci wàllum lasraar, waaye muy jàmbarloo ci wàllum xam-xam. Jëmm ji nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mun ma kaay ma wax la ci combat bi nga xamante ne moom mooy am suba ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc. Waaye day combat boo xamante ni combat bu bari mystique la, waaye day combat boo xamante ni dafa am mbër moo xamante ni da ciy demee fugg. Laataa ñuy dugg ci loolu nag, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Serigne Fall Alxuraan, maa ngi lay nuyu.
Tuuriji layli fi naar wa tuuriji naar fi layli wa tuuriji hayya min al mayti wa tuuriji mayti min al hayyi wa tarasxu man tasaa bi xayri hisaab. Auzu billahi min shaytaani rajim, innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Bismillah, jërëjëf.
Sëriñ bi, tey dañuy daal di tàmbali waxtaan bi. Ku nekk xam ne ne jamono ji combat bi moom mooy actualité bi, diggante ki nga xamante ne moom mooy Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ñu bari ni combat boobu noonu dafa bari li nga xamante ne moom mooy mystique. Sëriñ bi, lan ngay wax ci diggante ñaar ñooñu noonu di bëri?
Waaw, làmb jooju nag dafa nekk làmb joo xamante ni carrément balaa ma siy wax kuy daanu, dama la si analyser le près, parce que dafa nekk làmb joo xamante ni bu dee gëm-gëm ak wàllum sañ-sañ, wax dëgg fi Yàlla dañ naan Ama Baldé. Waaye nag bu ñu demee si bëree ba ñu bëri dañuy wax Franc, moo tax dafa nekk làmb joo xamante ni carrément dafa yéeme. Làmb ji nag kii daan xam naa ko pare, waaye nag ku ne xam ne làmb moom dama bàyyi wax maanaam kii daanu, parce que tamit du yoon loolu moom.
Sëriñ bi, yow xam nga làmb ji kii daan?
Wallaahi naa xam naa kuy daan, waaye nag du ma toog di ko wax, parce que ay ñoom ni ku nekk muy Ama Baldé wala muy Franc, ni ku nekk da nga nekk doomu jàmbur, du ma toog naan diw mooy daan. Waaye ku ci bëgg a xam lu leer boobu vocalee wala nga woo ma téléphone laaj ma kii daan, si kàttanu Yàlla incha allah war bi dinaa la ko wax, waaw. Te ñoom ñaar, muy côté Ama Baldé am na koo xam ne da koy xeex, muy côté Franc tamit am na koo xam ne da koy xeex, parce que bu fekkee côté kii la Ama Baldé, am na mbër bu mag boo xamante ni mi ngi Pikine, du ma tudd turam nag, waaye def na loo xamante ni carrément gëm naa ne su moytu bu fekkee bu maanaam am na lu ñu jël sul ko, bu fekkee sulul ko, bu fekkee Ama Baldé dafa dem arène nationale, góob dina am ndam.
Waaw. Waaw.
Franc tamit am na benn sëriñ Modou Lo bu mag boo xam ne du ma tudd turam, yàgg na ànd ak Modou Lo, mais Ama Baldé lay dimbale ci combat bi pour Franc bàyyi si xel bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, li ma lay wax ni moom bu ñu demee ba jour ba incha allahu rabbi dina leer. Tey la tey la tey
Sëriñ bi, benn sëriñu Modou Lo bu mag boo xamante ni mi ngi jàppale ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé.
du ma tudd tur bi, soo waxee loolu rek dana am ñoo xam ne carrément dañ ko xam, waaye du ma tudd, du ma wax turam, mais muy jàppal Ama Baldé. Bu sañoon tey Ama Baldé daan Franc. Ama tamit am na mbër bu mag boo xam ne moo gën a nekk Pikine, mbër mu gën a mag Pikine, du ma tudd turam, am na lu mu sul, na ko sulli, bu ko sulliwul Ama Baldé bu demee sa làmb ji nii góoma dina am ndam. Koy ki nga xam ne mooy daan nag xam naa ko, waaye nag wax dëgg fi Yàlla du ma ko wax, parce que tamit ay doomi jàmbur moom du ma taxaw naan diw mooy daan wala diw daan, parce que làmb, parce que mos naa ko def si Ama Baldé, non si Sarko ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Damaa waxoon ne Sarko mooy daan, ba làmb bañ demee ñëpp gis nañ dama waxoon, waaw. Moo tax tamit wax dëgg fi Yàlla yooyu moom tamit bëgg mu daal kii, waaye ku si bëgg a xam leer daal nag ma envoyé message wala nga bokkaat incha allah.
Léegi daal da ngaa bàyyi wax ci làmb ji kii mooy daan.
Waaw, yooyu moom bàyyi naa ko wax dëgg fi Yàlla, waaw. Ku si bëgg a xam leer daal nag, waaye ki daan nag moom xam naa ko, waaw.
Kii daan xam nga ko.
Waaw, bu fekkee Franc moom tey bu fekkee dafa bëggoon pour ma ñaanal ko, bu ñëwee dama koy liggéey si ñaari aaya yi nii: fay saa faraxta fal sab wa ilaa rabbika farxab.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee Ama Baldé dafa bëgg am ndam si kaw Franc, mu woo ma téléphone man, su ma wooyee dama koy liggéey si wal xayta alika mahabbatan minni.
Waaw.
Ni ku nekk dafa am aaya boo xamante ni moom laa lay ñaanal nga am ndam. Waaye nag comme tag di toog di wax di am seen temps naan kii ma wala kii daan moom yóbbu, waaye ku musu woo si kàttanu Yàlla incha allahu rabbi, aaya yi mu wax la si laa lay ñaanal si kàttanu Yàlla incha allahu rabbi, Yàlla mel na si ndam incha allah.
Waaw. Mais sëriñ bi, loolu fan nga ko teg ak ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñu ñooy daan, fan nga ko teg, ci lan nga ko xoolee ba xam ne kii mooy daan?
Waaw, dama ko listixaar rek, waaw, dama ko listixaar, ñu tegal ma combat bi.
Da nga koo seet wala da nga koo listixaar?
Listixaar ku ne xam ne comme genre gént lay doon. Waaw, ku ne xam ne sama listixaar moom damay julli, su may julli damay def ñaari lixlaas, am lu ma jàng ay mbir yu am solo, tëdd, du ma wax ak kenn, su ma tëddee nelaw yu bëri dama koy gis, wax dëgg fi Yàlla, waaw. Xam naa kii daan war nañ ma ko si listixaar bi.
Ci listixaar bi.
Waaw, seet ak listixaar du benn, mais listixaar gi moom dafa ma leer naa ñu ko ma lépp. Seet nag dafa nekk loo xamante ni kii mu tudd sax listixaar nag dafa nekk loo xamante ni carrément nit ñi dañ koy wax, mais nekkul loo xam ne carrément du yomb. Waaye la nag mu ngi si Alxuraan, te listixaar benn listixaar moo am, ñaar listixaar amul, ñetti listixaar amul, benn listixaar moo am.
Waaw.
Te mu waaw, benn listixaar moo am, te mu ngi allazina kafaru wa saddu an sabilillahi.
Benn listixaar.
Waaw, allazina kafaru yaakaar naa ñu ko xamul, ñu bëri xam nañ ko. Boo xoolee allazina kafaru mu ngi jeexee si aay bu ñu wax naan Muhammad rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujuudan. Saar boobu allazina kafaru boobu fa la li nga xam ne ni maanaam aay bi nga xam ne ni carrément dañuy listixaare, aay boobu noonu foofu la nekk, te ñu bëri xamuñ ko, dañuy nekk rek laa di wax rek.
Waaw. Fa la ne.
Listixaar nag yombut, ñoo ko yombul, waaw.
Listixaar nag yombul. Sëñ bi, bi ñu génnee ci listixaar dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy seet.
Tey donte sax ñu bari jàpp nañ ni seet, ñii naan seetu tani, ñii naan seetu kurus, ñii naan sax damay ramli, maam ay seetu tom, ñii naan ci ndox. Yow sëriñ bi, sa seet dëgg-dëgg ci lan nga koy faral di seete?
Non, man kurus laay seetee, wax dëgg fi Yàlla. Waaw, kurus gi laay kii alquran.
Kurus.
Waaw, alquran daay kii, nga jël ma sànni kurus nga jël benn per ma compté wax lu nekk sew yëpp. Waaye nag seet man wax dëgg fi Yàlla nekk loo xam ne ni moom seet nekk lu ñu programmé. Seet nag moomu lu ma la waxoon rek, waxoon naa la ko, nekk loo xam da ngay toog di xalaat di wax.
Waaw. Dëgg la.
Seet nekk loo xam da ngay nekk di tente sens, déedéet. Seet da nga koy mën jàng ko man ko. Man li ma nekk nii sax dañ ma see may ndigal muy sama papa.
Dëgg la.
Damaa jàng alxuraan karim mokkal ko, jàng xam-xam ba mu jotee, ba pare jël wéru tariixa tijaan. Moo tax am na si yoo xam ne ni carrément du ma si nekk, moo tax man mënuma arnaqué, mënuma fen, parce que damaa ji wér tariixa tijaan.
Macha Allah. Dëgg la.
Wér tariixa tijaan mënoo ko jël di fen, nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax am na yoo xam ne ni carrément nekkuma si.
Dëgg la.
Waaw, du wax dëgg fi Yàlla man nag nekkuma sëriñ boo xamante ni comme damay nekk taxas yenn sëriñ ci comme nit ñi kii ne ci nekk ci mooy seet loxo, kii ne mooy seet loxo, déedéet, man seetuma seet loxo. Ku seet loxo demal yaa xam ak seet loxo, waaye man seet gu may seeti moom laa xam. Te képp koo xamante ni carrément dem nga fu nekk ñu seetal la gisuñ la, wallaahi la ci Seydina Muhammad boo ñëwee dañ la seet, te si kàttanu Yàlla incha allahu rabbi dañ la gis incha allah.
Waaw. Duñ la gis.
Waaw, man nag du ma sëriñu soo bis, waaw, li may wax loo xam ne carrément moo nekk si man. Du may ñëw rek comme ni ñuy wax rek ma koy wax. Bépp sëriñ boo xam ne dafa ñëw naan man seet gi laay seete, comme seet gi yenn sëriñ lay seete, xamal ne sëriñ boobu noonu jàppal ne kon day dóor, parce que sëriñ yëpp mënuñu seet seet loxo.
Waaw. Waaw.
Waaw, sëriñ ñu bëri dañ koy wax, man seet gu may seete mooy seetu kurus. Waaw, li may jàng lay jàng, sànni kurus nga jël benn per si kàttanu Yàlla incha allahu rabbi mu wax lu nekk ci yow si kàttanu Yàlla incha allah.
Macha Allah. Aca mi ngi noonu, muy jàmbaar joo xamante ne jàmbaar la loolu ci alxuraan, waaye tamit jàmbaar la loolu ci wàllum lasara. Waaye sëriñ bi, dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum nopp. Suñu nee nopp bokk na ci li nga xamante ne tey maaraay dañ koy yombal ba mu yomb. Nopp 24 heures, nopp 72 heures, ñii naan nopp jooni jooni, toogal fi nga topp ma noobal. Sëriñ bi, est-ce que loolu lu mën a nekk la ak ci looy noppee?
Waaw, noob moom dafa nekk loo xamante ni noob am na si boo xam ne carrément dañ koy suul moomu.
Moom nopp.
Moom noob am na si boo xamante ni carrément dañ koy sëf. Moom noob am na boo xam ne carrément dañ koy takk ndomb. Moom noob am na boo xamante ni carrément maa ngi koy liggéey si wa anna masajida lillahi falaa tad'u ma'a llaahi ahadan wa innahu lammaa qaama abdullahi yad'uuhu kaana yakuuna alayhi libadan. Boobu dama koy jàmb, am na lu mu siy def, bu ko defee da nga koy naan nga jullu penku. Jigéen ñi dañ la bëgg te yéen naa da ngeen sëy si yoonu saata mustaqim. Ku ne xam ne aaya bi mu wax moom wàllum julli la. Moom noob ba léegi nii am na si boo xamante ni carrément da nga koy def si yàpp jox ko kii mu lekk, xaj mu lekk ko. Moom noob ba léegi nii am na si boo xam ne ni carrément da nga koy def si ripaas jox ko mala mu lekk ko.
Waaw.
Moom noob ba léegi nii am na si boo xam ne ni carrément da nga koy def si socc, bu ko defee waa ji soccoo ko si biir néegam, bu soccoo ba pare teg socc bi dem, bu jàkkaarloo xale bu jigéen lu mu ko wax du ci teg baat. Noob moom dama si yor ay façon yoo xamante ni yaakaar naa ne su ma la si wax fii ba suba, non gëm naa ne wax dëgg fi Yàlla mos a jeex.
Ci nopp.
Am na noob boo xam ne ni carrément ba léegi da nga koy def si doomu soble suul ko.
Doomu soble.
Waaw, am na noob boo xam ne ni carrément da nga ko def si boppu jën, ku nga xam ne jën moom wayut, bu ko defee xale bu jigéen bi demee ni ko waye di fekk ku jigéen ko bëgg ko góor gi noom na su ma la noobalee, fekk ku jigéen ko bëgg ko góor gi wala ku góor gi ko bëgg ko jigéen, su ma la noobalee pare doo ko woo, doo ko def dara, moom moo lay woo.
Waaw.
Man nag sama noob une semaine day durer wala am na yoo xam une semaine, parce que noob bi ay façon la mu wax léegi.
Moom moo lay woo.
Man du ma xas benn sëriñ, waaye wax dëgg yàlla comme ne sëriñ ji nekkee yiw ma ko. Waaw, te nee naa la bu fekkee fen kese wala waxin ko la moo tax mi am xaalis. Non, kon man moom wax dëgg Yàlla kon amuma xaalis moom, loolu moom xam naa ko moom.
Xam nga ko.
Waaw, loolu moom lu ma xam la moom wax dëgg Yàlla.
Kon li gars yi nekk daal yow nekkoo ci yow.
Non, yow moom nekk ma si wax dëgg fi Yàlla. Waaw.
Macha Allah. Ayca mi ngi noonu, dañuy wéyali waxtaan ba léegi saa su ne comme ni nga koy faral di defee rek, chaque jour dinañ dalal kenn ci kilifa yi. Yow nag da ngay kilifa jàng alxuraan, ni nga ko waxee sànq, jël wérdi, am na ci loo xamante ne lu bari du la ci daal fekk. Waaye sëriñ bi tey jii nii amaana loo xamante ne mënul ñàkk, moo xam kaaraange la, moo xam bayre la, te yëpp ndaw da koy daal di soxla. Sëriñ bi tey boo ma doon wax ci loolu, loo may wax ci loolu?
Waaw, bayre moom dafa nekk loo xamante ni carrément mooy maanaam sang, comme jox la sangat boo xam ne boo ko sangoo rek loo wax nit ñi mu neex leen. Waaw, sama bayre moom ñëpp xam nañ ko, suufu jumaa lay am, suufu marché, suufu terrain, suufu timin timin ak ay mbir yu bëri yoo xam ne carrément def si am nga sangoo ko. Boo koy sangoo nag mu ngi diire 7 jours si kàttanu Yàlla incha allahu rabbi.
7 jours.
Waaw, boo ko sangoo moom si kàttanu Yàlla incha allah, maanaam fépp foo xam ne jaar, maanaam lépp lu jublu rek, maanaam bayre bi bu fekkee dañ la ko bindal, dañ lay comme exemple dañ lay defal bayre boo xam ne ni carrément tamit amaana ubbeeku, boo ko defee nga mën a ubbeeku, loolu laal rek mu kii yomb.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, mais waaye nag bàyyi laa jox bayre bi nag dañ lay bindal kaaraange.
Dañuy bindal kaaraange.
Waaw, parce que kaaraange moom wax dëgg fa da nga ko war sangoo, bu ko defee yaram bi mën a set.
Dëgg la.
Waaw, gars dañuy wax naan koo xam day njaaloo kooku pour ubbi ko du yomb, waaye moom jigéen ñi xam nga góor ñi moom wax dëgg fa Yàlla kenn mënu leen kenn mënu leen tere jigéen ñi.
Kenn mënu leen tere njaalo.
Waaw, kenn mënu leen tere njaaloo.
Dëgg la de wallaay.
Nit moom maanaam mën naa bàyyi sàcc, mën naa bàyyi tux, mën naa bàyyi naan, mën naa bàyyi lu nekk, waaye jigéen moo nekk loo xamante nii sax pour doomu aadama maytu ko moom yombul. Loolu moom dama bëgg pour ñu xam ko baax a baax.
Dëgg la.
Moo tax muy wàllu ubbeeku ak bayra ak kaaraange, loolu yëpp dafay nekk loo xam ne carrément boo ñëwee boo bëggee ñu bindal la ko yëpp benn yoon, parce que moo gën. Parce que boo laalee bayra bi te amoo kaaraange, xam nga loolu wóorul.
Du wóorul.
Waaw, wala nga laal tamit kaaraange te amoo bayra tamit, kon di nga am kaaraange Waaw, kon doo avancé.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, moo tax faaw nga boole yëpp. Bu ko defee nga am nga jëfandikoo ko, bu ko defee ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi mbir yi bu gën a ubbeeku, gën a jaay doon baax a baax. Bu ko defee dañu wax ñu wax si wàllu alal, waaw.
Macha allah. Alal.
Waaw.
Macha allah, sëriñ bi, alal da ngay yëngu ci wàllu alal.
Waaw, yi may yëngu si wàllu alal, ñu nga xam ne carrément dañu bëgg a xaalis bu leew.
Ah.
Waaw, xaalis bu leew moom ku ne xam ne nii.
Sëriñ bi sëriñ bi ñuy wax loolu dafa bari de, ay yëngu alal nag nangam ak nangam.
Tey
Sëriñ bi, loolu moom ban secret la? Loolu xanaa lu bees di ci affaire yi.
Waaw, wàllum alal man sama lépp alquran la. Wàllum alal maa ngi koy liggéey si isaa waxaati waaqan léegi si di waaqaati kaatiba. Wàllum alal maa ngi koy liggéey si ita inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Wàllum alal ba léegi nii maa ngi koy liggéey si ay si saar bi ñu koy wax alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi wa ja'ala sulumaati wa nuur summa lazina kafaru bi rabbihim ya'diluun wa lazi xalaqakum min tiin summa qadaa ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruun. Wàllum aaya moom maa ngi koy yii ma lima na nii pour nga bëgg alal si laa koy liggéey.
Waaw. Waaw.
Boo ma wooyee nag am na sunguf yi may ànd ak sunguf bi moom du aaj nga koy jënd, man am naa ko, maa la koy mayaale nga sangoo ko si kàttan Yàlla incha allah alal ju leew loolu la.
Si nga koy liggéey.
Alal ju leewul moom ku ko bëgg.
Waaw.
Ku ne xam ne saaru Yaasin wal quraanul hakim mu ngi jeexee si innama amruhu iza arada llaahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Léegi yow bu fekkee da nga bëgg comme ça comme alal joo xam ne leewul, da ngay sëy ak jigéen, boo sëyee jigéen noonu si tàng-tàng bi, si tàng-tàng bi soo bi noonu, boo paree da ngay jàng Yaasin, mais boo jàngee Yaasin da nga koy juutal, da nga koy njett comme ça di Yaasin fu mu jeexee innama amruhu, foofu ngay commencé di ko jàng ba si kaw.
Waaw. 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 Nga juutal ko.
Léegi boo ko jàngee ba mu jeex, am na looy saraxe, boo ko saraxee barki si naa maam nekk milliardaire.
Waaye li nga am du lew.
Waaye xam nga loolu amul njëriñ, loolu baaxul.
Dëgg la. Dëgg la.
Wala ñuy wax ne ay dama am jinne, ku ne xam ne ni alquran karim Yàlla dafa wax ni yaa maxsar jinne wal insi, mu dellu waxaat ne maa xalaqtu jinne wal insi, mu dellu waxaat ne wala qad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaat wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan.
Waaw.
Ku ne xam ne ni carrément aayu la wax, ñun maanaam ñun ñoo gën a foor jinne, parce que miim Aram dell miim dell mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Del.
Moo tax sama gisee sëriñ bi taxaw di wax naan ay man ay jinne laa yor, kuy du sëriñ. Ma jaaree fa di la xamal ne carrément bépp sëriñ boo xam ne carrément da nga ko gis mu yëkkati ay ndomba, wala muy nekk si ay guy, wala muy nekk di def ay affaires yoo xam ne carrément comme wàllum showbiz ak lu bu amee 40 ans maa ko wax doo sëriñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man sëriñ Fall alquran maa ko wax.
Ah.
Bépp sëriñ boo xam ne yëkkati ay ndomba di ko jaay doo sëriñ, parce que kan mooy am gàllaaj gu baax bay di ko firi di ko jaay?
Waaw. Dëgg la.
Du ma fi indi dara, kaamil laa fi indi. Ku ma soxla boo ma wooyee dinaa la ko jox si baatin ci suuf, parce que dañ ne xam-xam mooy lan? Mooy wàllum baatin, du wàllum zahir.
Dëgg la.
Zahir mooy lu feeñ, baatin mooy lu nëbb.
Dëgg la.
Kon loolu dañ ko war a nëbb. Mais képp ki dem si ay géej, si ay gaal, wala ngay dem si ay li nga xamante ni carrément mooy comme ay guy, wala ngay dem si ay jël ay ndomba di ko firi, wala nga jël ay mbir yu carrément di ko jaay, mu ne ko jaay ay yére, wala mu ne ko jaay ay dàll, da nga xam ne carrément li ngay jaay, li ngay liggéey amul solo, amul benn njëriñ, parce que loolu baaxul.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Ay guy ak ay kéeg yooyu. Ay dex. Waaw. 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 Ah.
Sénégal nag dañoo war a yeew, parce que Sénégal ñoom moomu bëgguñ ku leen wax dëgg, dañu bëgg ku leen nax.
Dëgg la.
Waaw, dañu bëgg koo xam ne carrément dafa nekk di leen di fenn, yooyu amul njëriñ.
Dëgg la.
Te réew mi tamit faaw ñu sangatu, bu ko defee ñu fu ñu nekk nii xale yi maanaam mën ko dépassé, ñu bàyyi def affaire yi ñu nekk nii. Waaw, mais Sénégal tamit li leen def rek baax na, parce que nit ñi dañ leen wax dëgg, ñu bàyyi fi dëgg ji pare dem xool loo xam ne ay wax ngelaw lay def pare ñu dem topp, loolu amul njëriñ.
Dëgg la. Wallaay dëgg la. Voilà, dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Macha allah. Acca, jërëjëf kilifa gi, dañuy daal di ñëw tëjee émission bi ci li nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla saa su nekk peut-être jigéen ñi bëgg nañ ko lool lool lool. Am na si ñenn ñoo xamante ni bëgg nañoo am doom, xamuñu fu ñuy jaar.
Am doom, waaw.
Am na si ñoo xamante ni bëgg nañu am plaisir ci seen sëy, mais xamuñu nu ñuy def. C'est-à-dire que buñ ni ñuy takkee góor xala, dafa mel ni noonu la ñuy takkee jigéen xala. Sëñ bi, ci jigéen gu ñu takk xala.
Waaw, takk xale moom yaakaar naa comme mosuma gis benn sëriñ di ci waxtaan, ndax yaakaar naa am xam-xam boobu.
Dëgg la.
Takk xale mooy exemple bu ñu ko defee jigéen, dañuy gis jigéen ñoo xam dañu am 11 ans wala 12 ans sax, wala 14 ans, 15 ans sax, mais dañuy sëy góor sax duñu yëg plaisir.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne nii ba léegi mënuñu am doom. Loolu moom yaakaar naa waxoon naa si, maa ngi koy liggéey si lan, si ginaar gu weex boo xam ne ni carrément comme day ànd ak saafara, nga togg ko ginaar gu weex gi, bu ko defee nga lekk si bu baax. Boo ci lekkee si kàttanu Yàlla incha allah war bi, incha allah war bi, si kàttanu Yàlla di nga jàpp ëmb, di nga am doom incha allah.
Di nga am doom.
Waaw, comme takk xala nag bu ñu ko defee jigéen, exemple comme ça, comme jigéen bi bu fekkee day see góor du yëg plaisir, ba pare jigéen bi du am doom.
Waaw.
Bu fekkee tamit dañ ko def góor, comme góor gi dina yëg boppam, dina am plaisir, mais góor gi du am doom.
Waaw. Góor gu am doom.
Waaw, du am doom. Xam nga di nga takk jabar, di nga takk ñeenti jabar, wala nekk ak jigéen ay at, mais di nga yëg plaisir lu war sa moom yaa ngi koy moom, mais doo mës a dégg ñun mukk ñu ne comme ça exemple comme jigéen bi ëmb na daal.
Dëgg la. Ëmb na wala dara.
Waaw, parce que maanaam loolu dafa nekk loo xam ne carrément ay takk la, ay liggéey la, ay mbir la yoo xam ne ni carrément Dañ koy def, waaw.
Ñu koy def.
Dañ koy def góor ñi wala jigéen ñi.
Ñu koy def góor ñi wala jigéen ñi. Waaye sëriñ bi, tey exemple koo xamante ne dafa bëgg samp place, bëgg passe place sax entreprise, koo xamante ne entreprise bi doog a door la, mu bëgg ko samp ba nga xamante ne tey entreprise bii nii dina jëm ci kaw. Maanaam xam nga léeg-léeg nit ñi da commencé benn affaire tàmbali waaye du yeggali. Sëriñ bi, loolu di nga ci faral di dox?
Lam yakun laa koy liggéey.
Lam yakun.
Waaw, saaru lam yakun la ci kabaru. Nga jégal ma nag pour gars yi ñi nga xam ne masaan man c'est que alxuraan laa gën a maîtriser moo tax.
Dëgg la.
Waaw, alxuraan laa jàng, waaw. Loolu maa ngi koy liggéey si lam yakun, mais su ma ko liggéey pare comme genre kayit la boo xam dama koy leem comme téere bu ndaw. Bu ko defee nga suul ko si place bi.
Nga su ko si place.
Am na yoo xam ne da nga koy wis. Waaw, bu ko defee si kàttan daal incha allah place bi moom kenn du ko toj, te fi nga xam ne ngay jaayee.
Waaw.
Képp koo xam ne carrément def fa place, nit ñi dañuy ñëw rom place boobu yëpp, ñëw si yow si kàttan Yàlla incha allah.
Daal di jëndee ci yow.
Daal di jëm jëndee si yow si kàttan Yàlla incha allah. Loolu moom ay mbir yu wóor yoo xamante ni ay xam-xam luy wér yoo xamante ni moom sama wax dëgg fi Yàlla, macha allah.
Macha allah, jërëjëf sëriñ bi, kilifa gi, kontaan nañu. Lan ngay daal di tàggatooy?
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu waaye Sénégal, di nuyu di ñi seetaan, waaw. Di sant sama benn xarit boo xamante ni wax dëgg fi Yàlla dama ne fépp foo xam ne toog naa fa rek ma koy sant, mooy Habib Cissé.
Macha allah.
Waaw, dafa sonn si man wax dëgg fi Yàlla, waaw. Jërëjëf, maa ngi lay.
Macha allah. Ayca, jërëjëf mbokk internet yi, saa su ne mu ngi noonu. Loolu moo doon waxtaan bi ñu jàkkaarloo kilifa gi nga xamante ne wax dëgg fi Yàlla ci alxuraan képp lay yëngu, waaye tamit ci alxuraan képp lay faral di def li nga xamante ne moom mooy ay ñaanam, laalu leneen loo xamante ne wax dëgg fi Yàlla lu nduroog safaan ba la. Di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.